Rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran kathiran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokku jullit yi, fa ngeen mën a nekk ak nu ngeen mën a def ak ci lan ngeen mën a nekkee wala ci taxawee ci wàll bu nekk, ñu ngi leen di ñaanal leeraay gu wér a wér a wér a wér. Yàlla nañ Yàlla yokkal yéen ñëpp lépp li nga xamante ne yeneen ko soxla ci àddina ak àllaaxira, incha Allah Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barkem la ilaha illa Allahu Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Yéen seen doom, seen mbokk, seen jarbaat Mouhamadou Gambia moo leen di nuyu nii, di leen andil xibaar yi nga xamante ne xew na fii ci jullit yi fii Amerika. Ni ngeen ko xamee, First Council moom, gannaaw Mouhamadou Abdou Fatah moom jox nañ ko wàccuwaayam. Ñeneen ñaari council yi tamit, gannaaw ba ñu leen xamee, muy Mouhamadou Daouda ak ki nga xamante ne mooy Mouhamadou Al Bachiru. Gannaaw loolu nag, ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo fi taxawal waa kër Serigne Abbas Sall, ñoom taxaw nañu fi. Ci kaw loolu tamit am nañu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ki nga xamante ne mooy Cheikh Hassan. Cheikh Hassan nag, bu ngeen ko xamee, moom képp koo xamante ne dem na Dubai dégg na turam foofu. Moom mooy ki nga xamante ne moom mooy atte na fa ci ñaari anam. Moom wax dëgg fa neex Yàlla, alxuraanam bi Yàlla suñu borom daf ko leeralal, setal ko ko, mu bokk ci xeetu yonent bi. Moom tamit boole na pour ñu jàppale ki nga xamante ne mooy First Council, ñu jàppale ko ci wàllum diine gi. Kooku tamit bokk na ci ñi nga xamante ne jàppale nañu ko gannaaw waa kër Sëñ Abbas Sall, ki nga xamante ne xalifam fii mooy Alxaaji Sall. Loolu tamit gannaaw ba ngeen ko yëgalee tamit, xamoon nañu waa kër Serigne Touba ñoom tamit taxaw nañu ndeysaan. Loolu lu rafet la ci wàllum Serigne Mountaga. Serigne Mountaga nag, doomu Serigne Touba, xalifam bi nga xamante ne moom moo toogu fi, moom nee na képp koo xamante ne yow xam nga Serigne Mourtala bu baax a baax, xam nga ne moom dox na tànk yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Nee na nag te bu fekkee ne dëgg-dëgg xam nga ko, xam nga Serigne Mourtala dañoo bindoon turu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dañ ko bindoon ci loxoom. Nee na jamono jooju la woon. Nee na jamono ji nag moom li mu gis leer na ko. Nee na tur bi nga xamante ne moom la ñu bind, loolu turu Yàlla suñu borom la. Te ki nga xamante ne dañ ko bindal ci bopp bi noonu, kooku moom comme ni ko Serigne Mourtala nekkee woon xalifa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Serigne Touba moom ci mën a boppam leeral tawxiid. Nee na leeral na tawxiid ba mu leer nañ. Nee na lii nag dafay gën a leeral ne xalifa kii nga xamante ne bindal nañ ko fi xalifa la, te moom xalifatu Allahu, Allahu moom la ñu bind ci bopp bi noonu. Léegi nag gannaaw loolu ba ñu ko xamalee, li nga xamante ne nag dolli na fi mooy jullit ñooñu nga xamante ne ñoom wax dëgg Yàlla ñoom nangu nañu taxu, ñi ngi gën a yokk, ñi ngi gën a yokk. Xam ngeen ne nag ñi nga xamante ne ñoom ci weeru koor gi, gannaaw weeru koor gi moom la ci suñu ndey yi, suñu waajur yu baax yi, ñoom ci yooyu la ñu wàcc mun. Xam nga loolu xibaar yi leeroon nañ ko. Nee na nag li nga xamante ne nag ki moom taxaw nañ ko nag ci weeru koor gi, ñoom tolloon nañ fi bi bu ñu leen limee léegi, ñoom toll nañ fi asxaabu Badrin. Asxaabu Badrin, bu ngeen ko xamul, mooy xeex bi nga xamante ne moom moo xewoon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mooy first one bi. Jullit yi ñoom jamono jooju ñu ngi tolloon 300 and something, man ñeen nee nañ 313, ñii nee nañ 317, Yàlla daal moom moo xam, waaye 300 ëpp ko torop. Ñoom nag loolu lañ doon wax gannaaw Ramadan. Ramadan mooy weeru koor bi passé, ñoom bu ñu amoon loolu. Léegi nag ki nga xamante ne moom moo yokk lim bi nag, moom moo ko wax dëgg Yàlla yokk, mooy xalifatu Mouhamadul Amin Dramé. Mouhamadul Amin Dramé bu mag bi mu ngi fa déggee, kooku balaa Serigne Touba la woon. Mbokk yi, xoole leen ko bu baax. Kooku mooy ki nga xamante ne moom xeexoon na tubaab yi foofu noonu ci Sénégal ak Gambia. Kooku wax dëgg fa neex Yàlla, kenn defu ko, kenn loru ko, kenn xamalu ko dara. Bu ngeen xamee mbokki Dramé yi, ndeysaan, suñu mbokkum saraxule yi, ñoom wax dëgg fa neex Yàlla, ñoom li ñu am kooku Yàlla kese moom moo ko xam. Waaye ci gàttal moom ki nga xamante ne moom moo ko fi toogal, kooku mooy Mouhamadul Amin Ibn Abdul Malik Dramé. Moom nee na moom pare na pour taxaw moom tamit pour liggéey diine gi fii nga xamante ne Amérique la nekk. Léegi nag ñu ñaan mbokk yi, ñëpp koo xamante ne yaa ngi déglu xibaar yi, nga yokk sa ñaan ci mbooloo mbokki Amérique yi fi nekk, nga julli sa ñaari rakka, def li nga xamante ne waxoon nañu ko fi. Li nga xamante ne tamit mbokk murid yi ñu ngi leen koy sant di leen ko yokkal xel, mooy ngeen yokk ngi di jàng xaside yi. Xaside yi Mafatihul Bichri ci la bokk. Nee nañ loolu tamit lu am maanaa la, lu am solo la. Beneen bi ñuy wax mooy Mawaahibu Naafi. Mawaahibu Naafi, Mawaahibu Naafi tamit lu am maanaa la, lu am solo la. Beneen bi, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin, wa kaana xaqan alayna nasrul muminin. Léegi nag bi nga xamante ne nag ñu ngi ñaan mbokk yi ñu gën ko wéral, di ko gën koo saxal, di leen ko yéene, mooy ñaar yi bi ñuy wax Sindiidi. Sindiidi dañ ko aajo lool. Bu ngeen ko mën a jàngee, li ngeen ko mën a jàngee ñëpp, ñu ngi leen koy sant, di leen ko gërëm. Yàlla nañ ko Yàlla defal fii ci Amérique ak fépp fu waay nekk ci kaw suuf. Leneen li nag mooy Matlibu Shifa. Matlibu Shifa yi, bu ngeen ko xamul nag, mooy Matlibu Shifa yi. Matlibu Shifa yi moom pour wéral yaram la. Léegi nag ñu ngi ñaan mbokk yi, képp ku koy dégg nga koy jàng. Jërë ngeen jëf, lii rek lañ amoon xibaar ñu leen di jotli. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.